Ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. L'Observateur yëgle kaay dikk ubbeeg ñun ci li nga xamante ni moom moo di li xew ak xewaat ci réew mi, askanu sunu gaal, te nu war cee wax. Maa la ko wax, yëgle kaay gi kay la mu fësal xam le ko moo di ñi nga xamante ni dañoo gaaw ci tàggee simlaak saala rek ñu ni diw faatu na, taxañ daal di yóbbu suuli. Ubbil yëgle kaay gi, léegoo lekk ñu juum ci de, bakkan de daa for. Laataa nga naan faatu na dalaa war a wóor. L'Observateur ni ma xoolal ma Asu Njaay mi rek, moom day nee ci jamono ji nga xamante ni ñit ñaa ngi koy yuuxoo ko jooyoo ak di wootee téléphone ak a tàgge, maa ngi ni xew di dund laa wax, lu wokkutub dërëm wokku ma. Moom kay am na ci ñoo xamante ni xàmbe wunu jànj ak joor, xamuñu ku xam ak ku dee. Waaw, da nga may seetal lii rek, xoolal ma góor gi rek nga xamante ni ñëpp dañ ni woon faatu na, ñu daal di jagar-jagaree ba yóbbu ca margu ba. Naka la ñu indi seeni soo yi nga xamante ni moom lañ koy sangee, jël ndox ma rek daal di koy jóor ca kawam, commencé ragg ëpplo, mu daan ni tis daal di tis yooli tis yooli gamu tis yooli day moo tax nu xam ni moom góor gi la faatoogul. Tey daal ca dëgg-dëgg lu am solo la ak lu mën a doon àndal ak sa xel. Yéeme ne te doy waar de, góor gi de bu tis yooli wutoon ñu suul ko te deewul. Est-ce que jërëjëfe borom Touba, Serigne Touba du ko fi jóge. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay albumu photo yi Serigne Touba yi nga xamante ni 1918 la woon, ci jamono ji nga xamante ni jala ñuy teg pose première pierre jumaa yi Njaaréem. Yëgle kaay gi ne photo ya day fi mu toll nii tembe ngi tàmbalee tas ci réew ma askanu sunu gaal gi le. Moo ana kan moo photo woon photo yi le? Lu ci am ba des daal yéey la nataal nataali ku tedd ki la, te ñu bëri ci réew mi kat dañoo foogoon ni benn nataal rek la. Dëgg-dëgg sang bi ku ko am raw ndokk ba ñun askanu sunu gaal ba nu ko amee. Les Échos yëgle kaay ni ma nañu dem seeti fa nga xamante ni moo di hôpital Fann. Les Échos yëgle kaay ni ma incroyable, waaye nag lii de dëgg la, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di docteur ba, pharmacien ba, aide magasinier ba ak benn receveur, ñoom ci seen jëmi bopp ñëpp la nongoy jàpp leen ndax sàcc ga nga xamante ni moom la ñu sàcc ay garab laa la wax ëpp law ay doom laa lay tegal nii ca hôpitalu Fann ba. Vox Pop yëgle kaay ni ma kii de bu wattuwul dees na ko denc ci coowul 7 milliards yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne moom la wax ni moom la ñu jébal ki nga xamante ni moo di Marine Le Pen ci ñëw gi nga xamante ni moom la fi ñëwoon. Yëgle kaay gi ne coow la. Source ay yëgle kaay ni ma mbir mi kay xam nga lu moo di gat sa gat sa képp kay, ndax ki nga xamante ni moo di Hadjibou Soumaré, kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkate jagleel ko njiitum réew mi akub gouvernement di jox na ki nga xamante ni moo di Marine Le Pen sërice bu tolloog 7,9 milliards. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma premier ministre ba woon convoqué nañ ko ca fa nga xam ni moo di ca sûreté urbaine, moom Hadjibou Soumaré. Yëgle kaay gi ne crime de question. Le Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay ne ay laaj dong la nag tax mu ni ma Hadjibou laa la wax face à ces questions. Thierno Alassane Sall yëkkate ci ay kàddu ne moom Hadjibou Soumaré mii de ci ay jamono maladie laa la wax dañ doon circuler laa wax mel ni ay wata di tukki. Moom Hadjibou Soumaré. Tribune Sport yëgle kaay des médias gi ne ki nga xamante ni moo di Cheikh Hadjibou Soumaré mi kay bu wattuwul déferment dëgg ko fay fekk. Yëgle kaay des médias gi ne ma mbir mi kay xam nga lu moo pile ou face, fils wala tête laa la wax. Honooru ki nga xam ne moo di Hadjibou Soumaré mbaa joy njiitum réew mi président Macky Sall, faaw kenn am ci ndam. Café balaa neex saf jaar. Revue de presse du jour ko xamle. Yëgle kaay des médias gi ni ma xanaa da ngeen a fàtte coowul 98 milliards yi monte Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam de dëggal na ay kàddoom di coowal Mansour Faye li goro ci njiitum réew mi. Tey réew mi askanu sunu gaal gi moom ko yéeme na te doy waar. Coow li nga xamante ni moo fi xewan niki mars 2021 ba 14 nit ñàkk ci seen bakkan. Mani la jabootu ña nga xamante ni ñoo ci ñàkk ci seen bakkan day yëgle kaay gi ne ginnaaw CEDEAO dem nañ seeti loni ngir rek xam ana fan la waa nent du mujjee ki gëtëm. Mbir mi daal di leer, ñoom day la ñu bëgg moo di yoon def liggéeyam ci mbir mi lee. Ay ci jooju la jamono mbirum li nga xamante ni moo di élection yi présidentielle 2024 yi, yëgle kaay gi ne mbër yaa ngay wane seen bopp, ku ne ngay jéem a fuddu. Walf Quotidien yëgle kaay ni ma ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar de ngay natt boppam ngir waajal li nga xamante ni moo di jongante élection yi présidentielle 2024 yi ci réew mi lee. Moom réew mi kenn ca ña nga xamante ni bokk na ca ña ko bëgg a jiite ni ki 2024 24 heures yëgle kaay ni ma moom Ousmane Sonko lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne ma ngay porter plainte contre ki nga xamante ni moo di état ak X. Tribune Sport yëgle kaay ni ma njiitum réew mi day ma ngay dànkaafu ki nga xamante ni moo di Amadou Ba ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum exuk dundu gu cher gi ci réew mi la. Yëgle kaay gi ne ma ngi koy laaju bilan ngir xam ana fan la nu toll ci raag bi dundu gu cher gi la. Ñaar ña doon bëre bay raag, yëgle kaay gi ne di Sa Thiès ak Reug Reug. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma ndam la day ñibbi na fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay. Jox nañu Sa Thiès ndam la ci kaw Reug Reug ndax nee ñu def na ñeenti appi. Sunu làmb yëgle kaay jàggil ruur gi ne Sa Thiès ci jëmi boppam la ñu jox ndam la. Ma ngay yëkkati ay kàddoom nag di wax naan bu nu ma joxee Bombardier ma jël téye seulement si lan. Yëgle kaay gi ne moo yéeme te doy waar. Ci joojale jamono yëgle kaay gi ne waa CNG ña ngay dànkaafu ki nga xamante ni moo di Reug Reug naa ko indil sunu drapeau bi nga xam ni moom nga yóbbu woon sa kër delloo si ko Sa Thiès ay borom. Reug Reug a ngay tontu naa man de duma ci wax waaye xam naa Yàlla xam na Yàlla may na ma ndam. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma gone yi ca Sédhiou de am na ndamal jàng. 115 personnes laa la wax di ay xale yu jigéen. Yëgle kaay gi ne di ay élèves di 115 ndonga yooyu jigéen lañu jox diplôme mu biir. Waaw, dañ leen a ëmbal. Ah, ñi def ñi day jàmbaar lañu. Stade yëgle kaay ni ma jàmbaar ba jàmbaar jeex, sunu gone yi football ci réew mi ni du leen gën a doon jàmbaar fi mu toll nii, ndax xam nga ni askanu sunu gaal dominé na. Waaw, jël na Li nga xamante ni moo di footballu Afrique gi yëpp tee poñe depuis 2022. Waaw, ànd tàndang les événements. Yëgle kaay gi nee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Fédération sénégalaise football ñi ngi ñetti trophée di xaar U20 yi. Yëgle kaay gi ni ma waaye U17 ya ñoom ci jéen jëmmi bopp ña ngay waajal Algérie ngir dem fa wane fa seen bopp. Maa la ko wax, café day balaa neex saf jar sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye dellu itam kontaane leen. Yéen ñi nga xamante ni yéen ngi ñuy teewlu ci biir réew, biti réew, fu ngeen mën a nekk rek, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di kontaane leen bu baax a baax. Café gi dañu koy daal di tël, kaasu café yi ku nekk na tee guux. Waay, ah Baye Yoro, tey sa café gi loo ko café? Ah Baye Yoro Gueye, café gi am na solo. Ñuy béggee képp ku ñuy teewlu rek, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, bàyyi wuñu kenn. Waa da ngay seet lii rek, 115 élèves yu ëmb ah ca Sédhiou, 115 élèves. Ah laataa loolu sax am na lu mu doon waxtaane ci début bi, mooy ñi nga xam ne dañuy jekk-jekk rek ni diw faatu na te vérifié wul ndax faatu na am déet. Bari na ñu suul boo wattuwul daanaka duñu faatu. Xoolal ma lool rek. Ndaw si ne bi ni ma yuuxoo ko tàggee di woote gauche droite, man maa ngi ne cocc lu wokkutub dërëm wokku ma. Ah xoola góor gi nga xam ne dañ ko yóbbu ca margo ba commencé koo sang yi ragg bay wëlbati mu tissooli. Waaye nanu teey teey, dañu ko soxla. Ci ndox lanu ko séentoo, waaye ci nit lanu ko gën a soxlaa. Ah baax na, tàgge nit rek liw dégg till rek ni damm na commencé. Ah tàgge doy na waar. Ah waaye nag la xew ci Sédhiou nag mënuñu cee ñàkk bañ a wax nag wax dëgg yàlla. Ah moo man gone yi ku leen ëmbal? Ah jar naa laaj di ku leen ëmbal. Ah ab laaj la de. Ma nuyu bu baax a baax pour loo bëggee ko jox ko waaj waayam soxna ab sa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kontaan naa ci yow. El Hadj Sakho maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Yamar Dieye, Cheikh Omar Diop, Cheikh Wade maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Aboubacar Dabo, di nuyu Mariama Ka sama xarit, di nuyu Papa Diop bu baax a baax a baax, di nuyu Dame Kunta, di nuyu Lahat Diop, Lahat Guèye Njaareem Jibi ba maa ngi koy bëggee Ndumbetin ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu ci biir réew bi ci réew fu waay mën a nekk ci réew mi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye di la kontaane, di kontaan ci képp ku nuy bàyyi xel. Di nuyu waa Pirum Ndër yi bu baax a baax a baax, waa Gosaas amuñu seen fay, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaax, nuyu nañ bu baax a baax a baax waa bitim réew, di leen wax rek ni leen ñu ngi leen di bëggee, di leen tiitaroo yéen ñi nga xamante ni ngi ñuy teewlu di ñu safoo. Waaw, di bëggee nag ñi ñuy teewlu ci WhatsApp yi, waa Tine Info, waa Thiénaba Jeunesse Thiénaba bi, ñi ñuy teewlu ci groupe WhatsApp yi yëpp, Fall Damel Café gi, ah ci groupe APR yi, ci groupe réew mi, ah ci groupe ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa PDS, ci groupe Pastef yi, ñi ñuy teewlu ñëpp daal bàyyiwuñu kenn. Fépp waaye nekk rek jox nañ la loxo ak xol ni la jàpp loxo, siyaar la, jox la sa wàcc. Waaye mbokk yi, xarit di dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.